An samay tipos maa ngi nii nag. Way Samba, gis ngeen lii, ah, yépp dama ko raxas. Ma ne xaaral ma ñëw séddoog yéen lii rek. Man xam nga damay séddoog lu baax yi. Waaye yii nag foofu la bota yi nekkoon ak ñama-ñama yi, soo moom laa leen di ñëw won si naka laa ko dee defee. Waaye nag day leen di raxas seen frigo yi ba mu set. Yii yëpp ci frigo bi laa demaat. So yii yëpp dama ko raxasoon, yii raxas frigo bi ba mu set. So su ma paree nag delloo fa yii yëpp. Yéen a ngi koy gis, yii yëpp dama ko raxasoon. Fu mu nekk nag lekka yi lay commencé di dugalaat ci biir fridge bi yëpp. Yii yëpp dama ko raxas, bunta yeeg yëpp, génne ki yii yëpp dama ko raxas ba mu set, ba mu set, dugalaat. Yii da ngeen fekk may doon dugal, waaye gis ngeen ne te loo leen fay dugalaat rek fii, soo leen ko raxasee ba pare, lépp loo leen fay dugalaat dañ leen koy fompaat pot yi ci suuf. Gis ngeen ni ma ko defee, hein. Hey. Nabu. Nabu, jox ma morso yooyu nekk foofu.
Nabu, Nabu. Nabu. Aha, lii laa leen bëggoon a woon. Yii yu bees lañ, laalaguñ ko. Yii yëpp yu bees lañ. Soo ñaari looda laa am. Ñu gis ngeen cheese yi. Lu ko mooy rek xale yi seen loxo yi mooy loolu, te cheese dafa gaaw a yàqu. Moo tax may ko dee def nii paquet paquet ko. So bii moom la ñuy ñëw dee use every day. Lépp lu nekk fii mu ngi fii. Waaye yii mooy yi nga xam ne ibbi nañ ko ba pare, ñoo nekk nii. So dama ko dee, bii mooy nekk ci si kaw, bu nekk dafa am kubéer nag. So samay tipos butter itam même chose. Ma dee def, su fi amee place ma def fa butter, su amul place nag mooy loolu. Waaye ñaareel dama dee bëgg a def butter fii pour su jeexee rek ñu def fële. Noonu laa ko dee bëgg a defee. Lu ko mooy rek fridge bi dina fees ba pare mooy loolu. Gis nga, gis ngeen li ma def nii, eh? Nga jël sa kubéer rek déppa. You see, container bi moo leen dee won ne bii duñ ko laal. So bii si kaw la dee nekka comme fii. Waaye lu jeex rek xam nañ ne, lu jeex fii rek xam nañ ne fële lañ war a laal. Danga ndéew?
Yes.
Ok, kon jëlal. Lu ko may rek mooy loolu. Yóbbu. Bii mooy bi nga xam ne daily lañ ko laal. Aha. So defar naa sama fridge waat. So lu nekk dama ko dee arrange nag pour wax leen dëgga. Oh yes.
Dama dee arrange lu nekk, damay arrange lekka yi li des nga defar, you know. Togg sama ceebu ginaar tey, duma togg añ ak boobu tamit sama ñetti poos am rank am yépp. Fu mu nekk nii xale yi di mbaa lan lañ lekk sax? Ah, loolu boobu lekk naka la tudd? Lekk tubaab. Ne nii laa dee def, waaye dama dee raxas de, danga raxas daal mooy loolu. Ne dinañ ñi tipos ay émail yi ci frigo ankay daf ko dee yàggal, waaye nag ci fompa ak defar rek laa nekk nag samay tipos. Xëj na logut soo hygiene, waaye nag si loolu laa nekk. Mascara yi ma def leen ci mbuus def ko, daf dee tax ay at di nga amee say bagaas, di nga amee say bagaas te dara du ca yàqu. Wàññi bagaas yi fii, bu leen dee fàtte container tam, you know, yii yëpp dafa baax ngeen di jënda yii di ko def ci seen fridge, dan di sànni noonu lekka mbaa sànni ci, you know, tipo di bëgga loolu, man bagguma loolu. Lii lan la nii? Ah, suma loolu sumay toog suppa. Voilà, léegi sama frigo yëpp set na. Ana beneen bi? Beneen bi su paree fii laa nekk, you know, mburu bi di nekk fii. So gis nga ni ñëw di ko. Ana beneen mburu bi? Bu jox ma ko. Waaw. You see? So maa ngi leen doon dugalal benn benn si TikTok bi. Mën ngeen a dugal tam si TikTok bi soo leen bëggee ngeen si yat. Waaye dama ne bii fu ma jaar rek defee ko nii, su ko defee ngeen mun a gis ne lépp loo leen di génnee ci seen fridge di ko clean, bu leen dee fàtte ngeen dee fompa ci suuf, ngeen di fompa butéel yi, lépp loo leen faa delloowaat fompa leen ko, parce que yéen a ngi raxas yi ba mu set. So soo leen raxasee yii ba mu set, ngeen jëlaat yu tilim yi delloo ko fa, du noonu? Du gis ngeen man ni ma def, damaa génnee fompa ba mu set, ba mu tëbala ba mu, you understand? Voilà. Organize. Man daal foo leen ma fekk daal may loolu. Am samay poos. Tey nag dama jëlante set setal gi de defar ba mu tub. Tey daal set setal laa jël. Tey fomp naa sama paranteer yi, fompa yi, you know, bool yi ci kaw fompa ak fële ci kaw. Yooyu yëpp dañ di pëndi ci suñ biir kër yi de. Bu leen fonda soo leen bàyyee seen bagage yi si biti rek di pëndi. Man yëpp laa dee raxasaat, dama ko raxas. Nekkut nag ne toujours, nekkut every time, waaye man dama dee def loolu because comme li ñu wax rek, waañ dafa ànd ak set, you know, néeg ci boppam moo war di set, you understand? Man yii sax dama ko dee xooj ci ndox, guju guju ko, génnee ponda yi, mbaa nga jël sa morso fomp ba mu tëb. Di leen di organise seen kër yi. Waa dinay naxari nag su ñun mi am njaboot gu sew mooy loolu, you know. Waaye nag ba tey ñuy try rek, you know, comme yi dee nekk nii ci biti, dee leen koo fompa. Man nag foo leen ma fekk, man moom dama dee fompa. Suñ yi ngee def pasta yeeg yooyu, yii yëpp tamit dañ ko war di ko raxas. Léegi-léegi ngeen dugal leen ci machine bi, raxas leen ba ñu set. You understand? Tey nag Tipo, ah, tey Tipo nii la doon defee. Set setal. Yow set setal. Soo paree nga sànnil ma lii nii. Xaaral ma ñëw. So ma ne xaaral ma ñëw nag won leen bedroom bi tam ni ma ko defee, suma cabinet la nii de. Waaw waaw, tamay Tipo sanke. Ay waaye Samba, xool leen fi ma follee. Yëpp ci turi sa boppa good la tudda, toppatoo sa boppa. You understand? Man duma dee xaar keneen defal ma ko de, mbaa bu nit di ñëw seet si ma may doog a defar suma kër, déedéet. Man dama dee bëgg a treat suma boppa, you understand? So loolu tax may dee ñëw di séedoo ak yéen, ah, samay Tipos. Man dama dee bëgg di def loola, di toppatoo sama bopp ak loola tamit. Waa lii tamit ak beneen tamit ëpp na. Man nii laa dee defee man. Man lii duma dee beeta. Man su ma tëddee ci lal bi côté bi la sax, parce que suma jëkkër du dee tëddee si lal bi bëccëg moom laay gut ko. Waaye man su ma tëddee boor ba leen ne la sax, oo di ñaw, oo di def samay affaire, boor bi dafa war a cozy, you know. So gis ngeen fi ma fulee ci green ak orange, laluma ci dara de, mbaaja mi rek laa ci firi nii tuuti rek, parce que dama tëdd si, you know. Su fekkee woon ne damaa génn nag ñaareel, dama dee lalaat suma lal ba defar sama, su fekkee am naa time. Su ma amul time sax, man suma lal doo ko fekkee mu jaxasoo. No way.
Su fekkee ne monsieur ya ngi kër nag, time bu mu eewoo baax na. Su fekkee ne ma génna moom, saa yu ma ñëwee rek man mun naa defar suma lal, parce que xale yu góor yi duñ defar lal, mooy loolu. Waaye man dama bëgg a dee defar suma bedroom cozy, you know, parce que man duma dee bëgg a moom mu dugga ci biir cabinet fekk cabinet jaxasoo. Ba pare man ci suma boppam munuma cabinet bu jaxasoo, munuma darab yu tilim, munuma cabinet bu disorganized, munuma cabinet bu bari ëmba, munuma cabinet bu bari mbuus. Man daal maay loolu, mooy loolu. Man nag cabinet ak wanag mooy suma kër. Man boo leen déggee Tipo kese, cabinet ak wanag mooy kiram. Li ci des yëpp suma waa kër nag ñoom ci seen néeg yi lañ dee nekk mbaa seen saal. Man nag saal gaawut ma toog fa, xanaa ma am gan. Waaye cabinet mooy suma waay, you understand? Moo tax nag, léegi ngeen gis ne Tipo ya ngi commencé yi, dinaa ñëw won si leen. Waaye nag dama leen di hint tuuti rek. Gis ngeen dama ko piinagum, man may defaral suma boppa, you understand? Ehe, so yii laa jënda di defar. Pareegu ma de, lii warut faa nekk nii de, dama doon defar rek, pareegut, you understand? So li ma dee toog, man dama dee stress free suma boppa, you understand? Suma óoree ne maa ngi feebarantu, mbaa maa ngi mer, mbaa maa ngi restless, mooy, you know, relax loo yooyu, dama dee jëlante yi. So si saase dama dee calm down, you know, si saase dangaa gis ne maa ngi, parce que maa ngi def lu ma bugga, you understand? Seet leen lii rek, eh? Mbaa suma wéetee, nekkut yi fi mer sax, parce que man gaawut ma mer, waaye comme suma wéetee oo bugga xalaat leneen, suma feebaree torop nag, boobu dama tidda. Waaye su fekkee ne xëy na maa ngi feebar comme ni ma feebaree nii, di góorgóorlu di jógantu, boobu dama dee mun a defanti yi. So gis ngeen lii ni ma ko defee, pareegut de, lii just ideas rek laa ñëw pour wanagum leen, you know, te pare defaguma ci dara sax. Man dama jël rek suma affaire di defarantu yi bari laa ci jënda nag, dinaa leen won. Waaye man maay defaral suma boppa, you understand? Fii yëpp moom la. Lii mooy suma stress free. Dan maa yokk suma boppa baakaar, di tooñ nit ñi, oo di wax yu doo def loo xam ne mooy loolu. Balaa caa ma jëlante suma yooyu, du noonu samay Tipo. Waaw kay, ma ne xaaral nag ma ñëw séddoog yéen. Man nag, ay waaye gis ngeen kapet yi daf dee dem ci wanag yi, ba pare daf dee ñëwaat fii, yéen a ko gis noonu. Waaye yëpp set setal la laaj, raxas leen, di fóot. Saa yoo duggee sa cabinet smile boobu, yaa ngi treat sa boppa good. Bu leen dee xaar ku leen ko defal. Gis ngeen morso yi ma téye ñaari yëpp dafa dem si fóot bi. Waaye mboolem loo leen xalaat ne punda la woon ci kaw ci suñ yi, yooyu yëpp daf dee pënde te duñ ko dee xam, you know. Waaw, ñi am cabinet yu xat yi, mor ngeen ne mun a defar seen cabinet yi, ankay mu yaatu. Du gis ngeen ne Tipo lépp loo leen fi gis ci fii la nekk. Xam ngeen ne lii cat ba cat la, armoire bi cat ba cat. Waaw waaw, ba ñëwee côté bi. Waaw kay, waaye suma léppang ci biir. Bi ma xamee ne yenn yoo xam ne sax dafa nekk ci biti, dama jënd suma pañe dugal leen fa. Ankay samay Tipos, lii tam mën naa ne. Nabu kaay ibil ma suma lii. Lii nag ku ko gis, 700 crowns laa jar, yéen a ngi koy gis ni. All right, parce que dama ko musa am ay at. Lii kapet lii dama ko musa am ay at. Waaw, léegi at ya ma ko am ba suma doom yi yëpp juddu ci, suma goro laa ko mayaat. Ba suma doom yi yëpp juddu nañ, macha Allah, bi Awa amee 5 at si laa ko may suma goro. Waaye seet leen tey dama demaat ma jëndaat beneen. Day leen di seet lii ni moo yàgga see waat ci man. Yéenay toppatoo sa boppa la de. Ci wanag bi laa dem si samay Tipos. Ay waaye Samba, duma sànni nag mbuus mi de, déedéet, dama fay def sama jacket aj ko ca feneen ba sama robba. Waaw di. Ay waaye Samba, xool leen lii, duma ko sànni di. Sama robba yi laa fay dugal sa aj ko ca armoire ba yi nga xam ne bëgguma ñu pënd. Hey, Nabu. Samay Tipos, morso yi ma téye woon fu nekk nag fomp naa fa. Foo leen gis fii dama faa fomp, mais morso yi lay dugal si fii nag ci biir póot mi. Léegi-léegi duñu yàqu, waaye mun ngeen leen a fóotaat, yéen a ngi may dégg. Léegi kay lalal ma ko, ma jël beneen bi nekk fii ci wanagi xale yi itam, yëpp lay fóot si. Samay Tipos, xool leen wanagi xale yi. Tipos, xool leen wanagi xale yi ni mu jekkee. Mooy yow lii tamit. Waa, boobu spray la. Xool lii. Yii, pot bi wax naa leen ne Nabu, lii lee tax ma jëndal leen ko. Gis ngeen fi muy tegee, dara du disorganise. Waaye man wanag boo dugg dafay am pot.
Waa samay dipoos, xool leen ni ma def sama wanagi xale yi. Ajal leen sarbet yi, maa ngi ko jëndee yis, gars yi ñoo ngi ko doon sale te seen sarbet yu baax yi la. Ma defal leen pink noonu rek ak multicolors. Ba pare yi tam yi ees lañ, comme que xale yi ñoom toj rek, yi plastique laa mujjee dem jëndal leen. Man suma wanag nag ma def fa yi nga xam ne yooyu ñooy yooyu. Waaye bii fii sama wanagi doom yi la, mbaa ñi ko ooyee guest toilet, you know, is depend. Comme que man dama dee séedoo, so xool ngeen comme façon bi, soo leen ko amee mun ngeen koo def ci seen maraaj yeeg yooyu, waaye man fii laa ko def. Waaw, bii xale yi man dama leen defal, waaw, pour ñuy miin di raxas seen taat yi, waaye not ak saabu bi nga xam ne la du esen, du def dara, dafa baax, si apothèque bi lañ ko di jaayee pour xale yi seen private parts, saka ñun mi am doomu jigéen, na xale yi miin di raxas seen private parts yi, you know. Lii mouthwash la, dama leen ko dee won every time, you know, pour seen gémmiñ yi suñ ko broché bam set, war nañoo mun a yelandi. Axa kay. Ba pare di wécci seen toothbrush ya, xale yi duñ dee def loolu, waaye ñun ñu jàppale leen. Hand sanitizing yi, spirit yi yooyu, bi saabu la. You understand? Lii nag lépp loo leen fi gis ay sondali neex neex laa xeeñ rek. Toilet paper sam buñ ko dee faate, you know. Waaye man dama miinal suma xale pot. Suñ usee toilet paper sax dafa am pot. So mbalit maa ngi nii. Man wanag boo dugga day am mbalit. So mbalit bii moo nekkoon suma wanag, waaye dama ko raxas ba mu set bala ma koo ñëw dugalaat fii. Lépp loo leen fi gis na dafa set. Maraaj yi sax dama ko fom, dama ko raxas ak eau de javel, because ñun dañ dee fàtte loolu. Loolu tax morso yi yëpp ay dem fële, you know. So yii tamit dama ko dee eau de javel ñaareel guddi su ma dee tëddi. Yii tam dama ko dee faral a laalant. Su may def nag general cleaning, yii, lii, yii, koona yii yëpp laa dee def. Comme yii yëpp laa dee jël raxas leen ba mu set. Man daal foo ma fekka fompa, lii yëpp amul dara loo leen fee gisee fompa. Seetu bi moom boor bu set nañ ko fompa, suma doom yi def ko, man ma def ko yëpp. Waaye man daal dama leen ko miina ba pare bala ma dee tëddi guddi, su ma fi nekkul sax dama dee def étic vinaigre, dama leen ko dee wax bala ñoo tëddi ñu def étic vinaigre ci toilette bi su ko kenn usatut, kii mujjee tëdda, so dafa baax. Seet leen na bu ni ma lalalee lële waruta nekka fële de, loolu si toilet cover bi laa nekka. So ma start machine bi, génne ko si toilet cover bi laa nekka. After suma live ba pare ma génne ko ba pare. Bii dama xamul ndax bu ndaw bi mu nekka fii. Waa, ah kay, dugga na bu baax. Ah, yow lii sanse na. Léegi ajal ma sarbet yi rek, please, ma wan la. Léegi dama xamul ban sarbet laa caa def de. Ma def boobu. Waaw, nañ def boobu, colour boobu rek ba ndax ñu del nude colour rek. Ma seet. Waaw, boobu ànd na ak fële torop sax. Yow yaay jël boobu. Bu mag bi la. Def ko ci kaw, bu papa la.
Den är inte så stor, den här är större.
De dañ ko toja wine red bi moo tax. Defalal papa wine red bi. Ma xool. Déedéet, defal ma man wine red bi si digga bi. Waaw, man ma jël boobu, papa jël bële ci kaw boobu bi nga def. Good, gis nga, maa ngi ko doon wax papa, ma ne ko léegi danga jàng lu bari, jëlal bële, xoolal, nga def ko ci kaw.
Ska vi inte ta en till bara?
Nude color. Yow ban, déedéet, yow defalal papa bële. Yow ban color nga bëgga?
Det spelar ingen roll. Vilket som helst.
Waaw, defalal papa boobu. Waaw. Léegi ñu jël, ma xool, ñu mix wanag bi ak, ma xool. Boobu mag a mag la. Fooguloo ne jëlal bii.
Man måste ha små handdukar.
Ma xool. Yow boobu nga bëgga? Oh, déedéet, defalal papa, dafa bëgga sarbet bu mag. Yow jëlal bële. Waa samay tippoos, bii ñu aj fii. Ma xool. Bii, ma def bii fii. Ah, ñun sansal nañ suñ wanag bi ankay. Walita man naa ne. Bii ma xool, dellool boobu, bii. Déedéet, bii lal ko fële, fi ñu teg tànka yi la.
Defal bi ci suufa suuf firi ko. Aji Sey, nakam? Yaa ngi alright? Dama sansel suma wanag bi. Naka sa yaay, mu ngi fine? Dugal ko, waaw, baax na, naa ko adjust benn. Léegi bii tëj ko fële. Lii rafet na. Sa mu nga pare na. Na bu soo paree si waañ bi nga defar ko de. Ah, Tipos, waa lii lu koy fay? Xaaral ma ñëw dugal benn TikTok bu gaaw, ngeen xool ko. Ah, bii nag moom ci YouTube bi ngeen koy follow. Bu leen di fàtte poti wanag de, dama leen ko dee wax. Man nag, man foo ma fekk suma wanag dafa am. Waaye yéen xoolal lii rek ci broche. Wa Tipos, lii tam mën naa neex ci broche. Léegi laa ko daaj ji de, mais daa sexy, daa nice. Ah, moo tax nag ma def nii nag. Ay waay, ba ngeen juddoo ba tey nag, demagu leen fenn ngeen fekk fa VIP yi. Nañ leen waxante dëgg, dëgg neexul. Mos ngeen ne fekk fenn VIP yi? Ah, Tipos, kontaanu leen nii ci man. Ok, waaye xool leen sama mbalit yéen tam. Lay lii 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 yéen bor bu set dinaa leen TikTok. Léegi bi sarbet bi mun naa koo delloo ci ay palaasam. Xaaral ma defar man Nabou Jolie, man ni ma defaralee. Xaar leen. Ah, ba pare maa ngi fóot de Tipos wi, sama kapet bi rafet na de. Chia dar rideau yi nekkoon fii moom lay fóot nii ci saal bi. Lay lii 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 wali tamit mën naa ne ci cancale wanag. Waaye ba Samba ñëwee ba nekk di ma kigal suma yi, yooyoo ma naqari nag. Man yi maa metti, man looloo maa metti ci Tipos, waaye xaale ma muñal ko Yàlla. Forox. Ana sama loolu? Waaw kay. Mop bi, wax naa leen bu leen di fàtte. Bii nag mooy di best mop bi, dégg ngeen? Su lifi nii rek di ngeen ko génnee di ko fóot. Ok, yéen mooy bàyyi xel. Waaw kay, di ko fóot, dugal ko ci seen biir machine yi, génnee bopp bi rek, fóot ba mu set. Ah, waaye wanag tamit dañ koy arranger yéen tam. Ah, du dugg rek def lu la neex. Moom it day bëgg ku koy defar. Ay waaye Samba, imagine leen su fekkee woon ne kenn dugg na def lu ko neex génn, ndax yow dinga ci mën a ne? Ah, boo ci duggee dangay seexlu di. Moo tax man damay defar de samay Tipos, man ni ngeen may gis nii. Waa ankay na feya. Ah, affaire gi daa war a feya, du noonu? Oh, ëpp na. Ah, chetëtëtët. Waaye yéen, lii lakk la am xum. Rafet na. Ba pare gis ngeen kole yi, li ci nekk di feeñ ak réer nii, ah, moo nekk ci sama yii. Yéen a ngi koy gis. Ma ne xaaral bu ñu séddoog samay Tipos. Ah, wanagi VIP baa ngoog de, def leen seen bopp VIP yéen tam. Ah, dëgg neexul, xool leen. Ah, seet leen lii. Bu ko defee rek ñu cas-casal. Ah, ngeen di spray seen yii, kapet yi. Ah, waay, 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 na wanag yi neex waay. Man nii laa dee def di. Mbaa ngeen def nii ci kaw flowers yi. Ah, man lépp loo leen fi gis fii ay neex neex la. Ok, kër gaa ngi, waay Samba. Wali tam mën naa ne samay Tipos, xool leen ni ma defee sama mbalit yi. Ah, sama paanu mbalit yi, sama naka toilet brush yi nga xam ne yu bees lañ, yi yàquwut yépp. Man damay, ay, ëpp na samay siyo. Waaw kay. Ok, comme que man sansel wanag rek laa fi nekkee, wanag bu nekk waa saa yi ma la sanselee am nga sa paanu mbalit, mais nag paanu mbalit yi du ñuy salte de, déedéet. Foo leen fekk ak suma toilet li fi nii, ay waay, ëpp na. Day nice niceal di. Yii nag ñoo nekkoon ci saal bi, waxoon naa leen ko, dama leen fóot di, mooy ngegenaay yi nga xam ne moom laa defoon ci Christmas gi ki yooyu. Ah, fóotaalaa leen sama doom yi tuuti. Mais nag fii man daf maa neex nag samay Tipos, pour wax leen dëgg rek, dëgg neexul. Ah, fii daf maa neex, xam ngeen lu tax ma neex maam? Parce que képp ku sangu rek, ay, danga koy bàyyi mu set pour keneen ku fii taxaw di sangu. Waa li lay xew nag sama kër. Ankay, meenal leen ko seen kër yi, na ca xew.
Waaw, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Ana xale yu góor yi, noo leen toogee, noo leen taxaw, noo leen jonko ne yéen laay wanati fii ci biir di. Bàyyi leen saa yoo leen sawee, di saw ci kaw yii. Yéen a may dégg, dangeen koy ekkati nii. Te ngeen bàyyi di ko coral corali. Téye leen ko nag yéen tam mu jekk. Ngeen baal ma, ñu ndaw ñi laay wax sax, waxuma ñu mag ñi. Yéen a may dégg. Bu ko defee ngeen yemale ko ci. Xale bu góor day jàng nu ñuy sawee, comme xale bu jigéen it bu toogee xam nu ñuy sawee. Yéen a may dégg baax. Waaw kay, gis ngeen lii ni mu setee. Xam ngeen ne tey ku fi nar a ñëw toog rek am lu bari nag samay tippoos, mais duma bëgg ko saw sama yii. Du noonu. Waaw kay, yéen a ngi koy gis. Parce que bu ñu sawee ci kaw yii, lii ñëw tege fa samay tippoos nag, nañ leen waxante dëgg, dëgg neexul. Ah, bu ko defee lii yëpp am sew, wanag yëpp xasaw. Ah, ñu bari dañuy saw bay saw ci suuf, du noonu. Yemale leen. Ëpp na, seet leen li ma design. Hee, waaye nag lépp loo leen fi gis tam mu ngi set de. Vinaigre bi laa leen doon wax, étique vinaigre moom laa dee sotti ci biir wanag bi, waaye yii yëpp am ko dee raxas de, fomp leen. Ankay am sa eau de javel bu mat, waa am sa bagage yi nga xam ne moom ngay raxasee sa wanag yi. Man daal lii, man daal duma ko ci yemal mu em. Yii yëpp dama ko dee fomp. Waaw, sama xale yu góor yi ñoom ñoo moomee côté yii nag, pour wax leen dëgg, mais yii yëpp danga koy fomp ba mu set, ba mu très bien. Dama am ñaari góor ci kër gi. Waaw, seet leen lii, xam ngeen lu ma fa defam? Pompe bi laa fa dugal nii, ma jox leen idea. Waaye yii du ay kaasi naan de, non, yii pati pati kopp lañ, moo tax ma ne dinaa ko share ak yéen. Waaye yu yax la, ngeen moytu nag mu daanu toj. Man nag sama wanag kenn du fi dugg. Waaw, kenn koo xam ne daal du defar, sangu rek nga fi am nga génn. Ci tit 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 tit. Non, seet leen red wine bi rek ni mu tabala ba mee. Walita man naa ne samay tippoos ndiki red wine ak nude nii la rafetee. Chut. Ba pare gis ngeen yii, seet leen ko ni mu àndee sarbet yi ma def léegi. Ba pare ma toj ko ak benn red wine bi am cristal bi rek. Jàmm na ñooy. Mais yéen xool leen, xool leen lii rek, xool leen sarbet bi ni ma àndee ak sondel yi. No décoration rek lay def nag pour wax leen digg. Waaw, bu ñu xoolee nag lampa yooyu aje comme cristal, lampa yi aje noonu ñu di ko ooyee douche dara bi, shower curtain bi, lii dafa yàgg ci man ay at. Pour wax leen digg ankay, comme que man suma wanag bi dafa xaw a yaatu, dem na ba ci gannaaw ne le. So dama jël beneen bi nga xam ne dafa mel ni tiger nut bi, comme que awm bi ñaaram, ma jël ko rek cover ko noonu ci gannaaw. Yéen a ngi ko gis, moom moo nekk nele. Ok. Ah, jërëjëf. Lii moo manqué woon ci kër gi, Musa ñëw na jënd na lii. Foo la ñu fekk dañ koy am nag extra. Lii tam dafa manqué woon, dafa jeexoon. Shower cap man dama ko dee am extra parce que dama am ay doomi jigéen. Waaye nag foo ñu fekk ñu ngi am extra, extra, extras, extras. Dama am ay doomi jigéen, ah, te doomi jigéen ñi dañuy soxla yii. Hey, am ngeen kawa, xawma kawa, xawma naka, cotton buds, kay nga ibi ngeen def. Yii yëpp xale yu jigéen ñi, man suma doom yi, you know, dama ko dee soxla. Moo tax foo ma fekk maa ngi leen jëndal, defaral leen ba mu tobala ba mu man ci suma bopp ak samay doom. Jigéen a mel noonu, ah, ñu jàppale suñu xale yi rek. Waaye nag loo leen jàppale jàppale, xam nga mooy loolu. Ah, samay jigéen mooy loolu, ñooñu laay wax, ñooñu. Eewo. Nabu, kay jël cotton buds yi nga sotti ko fii nii. Ñëw na. Ok. Lii tam dama ko war a jënd. Man foo leen ma fekk dama dee seet, fii laa dee am yu bees yi. Su jeexee ma xam ne jeex na. Man su ma waxoon, xamoon sax wax Jibu Soxna mu jënd laa leen ma, parce que man maa dee def suma liste, jigéen moo dee def listam. Saabu yeeg yooyu. Man maa dee def suma liste, xam li fi jeex, xam li fi ne. Nii laa dee defee fii. Xaaral ma mun laa lekk. Laa ko dee defee.
Lii tam mën na ne samay tipo ci chonchon ya. Ma taal suma fóot mi walay konte. Voilà, kontaan. Ok, nii la tipo de set setalee nag kan kiram gi. Ngeen dugg nag ci YouTube bi ngeen seetaan, ak ci TikTok bi, YouTube bi yëpp ngeen seetaan. Seen tipo la woon Xadi, ñëwaat ci seddu yéen leneen tuuti léegi tey, dégg nga. Ok,